Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax. Ñu ngi fii ci Paris 3, bokk ci kër Cheikh Ibrahima Fall. Ngeen gis situation bi nga xamante ni moo tax tey ñu seqi ay jéego ñëw fi, ndaxte koñ bile kat xamee wuñ ko woon ci inondation. Waaye de 2018 à nos jours, biñ fi defee tali bii nga xamante ni moo jotale ji autoroute ba ba léegi, at mu nekk askan wi dañuy dund inondation yu doy waar. Inondation yooyu nag, autorités yi seetaan leen ci bu baax a baax a baax. Kenn jugul jàppale si ci leen, mbaa boog jàppale bi ñu leen di jàppale du mën a couvrir ñoom ñoo ñooy seen i besoin. Ba tax na ñenn ñu yeewoo ci koñ bi ñooy jël ay 2 millions, ay 3 millions, jënd ay machine. Askan wi yeewoo ci koñ bi di cotiser ngir jënd essence buñ ci def. Loolu nag doon coono bu rëy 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 boo xamante ni askan wi fi yeewoo fii ci Paris 3 ñu ngi koy dund. Te itam dañu jàpp ne bu ñu jëlee suñuy voix votel ko koo xamante ni moom la ñu teg ci sunu mairie, donte lii nii effet naturel la muy inondation, waaye am na ay jéego yoo xamante ni war nañ ko cee mën a dox ngir effet naturel boobee kat mën a wàññeeku ba bu diisoon 10 mën a nekk 5 ci kaw askan wi. Waaye dañ cey gis que ni ñoom ñooñee nga xamante ni la ñu tegoon ci kaw bopp mairie bi ak yeneen i communauté, dañ leen a seetaan lool ci li nga xamante ni mooy coono bi askan wi dund. Mu mel ni nag coono bi askan wi dund safu leen, ndaxte ñoom duñ luñu ko. Ñu ci leen di ci ñaax, di ci ñaax njiital réew mi, le président de la République Macky Sall, di ci ñaax le maire Malick Fall, di ko gën a ñaaxaat, ndaxte itam liggéeyam des na lool ci Diourbel. Biñ ko falee de 2013 ba léegi nii, liggéey bi nga xamante ni war na ko liggéey ci diwaanu Diourbel dafay gën di dellu ginnaaw. Tey dañu jàpp ne boo yokkul yaa wàññi, kon moom mooy war a yokk, bu yokkul rek moo wàññi. Kon nag mu ngi wàññi bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy gën a ñaaxaat, di ko xamal ni ko mu ngi ci dernier mandat am certes, waaye warta tax mu jàpp ne askan wi soxlaatu leen. Déedéet, na fi bàyyi way wu rafet, ndaxte loolu dañ ko koy xoolee ëllëgëm mu gën a mën a rafet. Ñu ciy ñaaxaat bu baax a baax toutes les autorités de la commune de Diourbel, de la région de Diourbel, ñu gëstu ci ñii nga xamante ni ñoo di waa Paris 3, ndaxte li ñuy dund metti na trop. Ñu ngi leen ciy ñaax, di leen ko bàyyiloo xel, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy seetaan te ñuy déglu, ndaxte c'est une situation urgente boo xamante ni war nañ ci jug, ndaxte buñ ci jugut itam askan wi dañuy gën di génn, te taw bi soreegul, tawagul li mu war a taw lépp.
Situation bi ni ngeen ko gisee nii noonu la demee presque depuis ba hivernage bi ubbee ba léegi. Su ma juumut, samedi bi passé nga xam ne la taw yi tegaloo boobu ba léegi situation bi la ñuy dund. Avant nag góorgóorlu woon nañ ba am benn machine boo xam ne moo ñu daan décanter situation bi, mais dafa dem ba situation bi da ko ëpp doole. Mais nag Yàlla suñu borom lépp lu mu def la nekk dana ca def njariñ, ndax am na ay doom yoo xam ne ci biir gox bi lañ bokk, ñoo xam ne politique wuñ def ñu dara, mais ci biir gox bi lañ bokk, ñoo xam ne ñoom ñoo représenté gox bi. Mën naa ne tey jii instant yi nii, ndax boo xoolee boo dikkee nii tey jii nga gis fii nga xam ne lépp da daan taqaloo, tey jii mu dagg, nga xam ne kon am na leen luñ fi teg loo xam ne moom loolu noonu moo ñu dimbale ci ndox mi, muy benn machine boo xam ne suñ benn grand bu nekk si koñ bi moo ko jënd ci volume boo xam ne tey jii yaakaaruñu woon ne danañ ko am, mais moom mu xam ne ci gox bi la bokk, ndax fi la dëkk, fi la màggee, fi la yaroo, ba saa borom defal ko teraanga, mu delloo si waat teraanga boobu noonu ci biir gox bi. Ñu koy sant nag di ko gërëm, ndax peut-être xëy na mën ñoo tudd turam ndax bëggul loolu, mais du tee fu ñu toll dañ ko sant, parce que tey jii bu toon moom gëm naa ne ndox mi dana gën a avancé, ndax boo xoolee nii li ko dalee fii nii ba Kër Baay Aliou Mbaye Diop benn voie kese la, te moo daggaat noonu dem na la ba côté Taliba Marène dikkaat. Kon tey jii buñ bëggee ñun débarrassé wu ci ndox mi dana métti si ñun lool. Canalisation la ñu war a am Diourbel, loolu la war a am, ay canalisation yoo xam ne tey jii mooy tax ndox mi déplacé wu. Ndax tey jii boo seetloo bi ñuy defar tali bi, def nañ benn raccordement boo xam ne boo demee ne si kanam ñee nañ dañ ko raccordé ak canal yi nga xam ne moom la Aminata Tall defaroon. Mais comme ni ma ko daan waxee rek, canal yooyu log ndox toog la fi nekkee, demul fenn, bougéwul centimètre. Soo seetloo moo gën a sonal tali bi, ndax tey jii keroog bi fi capitaine Ndour ñëwee bu sapeur pompier ànd nañ man ak moom ñu def étude, ñu xool canal yi, mu ne ma bu canal yi doon dox normal yéen du ngeen am problème. Mais ma ne ko mais ñun canal yi doxut, mu ne da ngeen koy signalé. Ma ne ko fu ñu koy signalé? Mu ne da ngeen dem ci préfet. Ma ne ko préfet boo fa demee da ngay introduire di toog di xaar. Dafa am yenn situation yoo xam ne boo si nekkee dafa war a am beneen moyen boo xam ne fa nga war a mën a jotee autorité yi, parce que tey mënoo nekk ci calvaire bu mel nii nga bëgg a dem ci autorité déposer papier di xaar rendez-vous ba kañ, amaana balaa rendez-vous ba agsi yow est-ce que yow da nga ko mën a tenirati? Ndax boo xoolee nii suñ yaay yeeg ñëpp ci biir ndox mi la ñuy jaar, xale yi tamit ci la ñuy fo.
Kon xam nga kon situation bi kon day gën a garaaw. Da tey ji boo benn sa nga génn sa kër ñu héberger la ba pare say doom feebar, kon xam boobu situation kenn mënu koo dund.
Kon ñi fi ñi génn seeni kër fii bëri na.
Ah, kër yi yëpp kay, boo xoolee kër yi yëpp amul genn kër goo xam ne ñu da nga ciy yeewoo. Kër yi yëpp ñëpp a génn, ñi ñëpp a génn.
Parce que kër yi dafa remplir ndox ba fees.
Yëpp a fees dell.
Waaw, yéen gox bi am na ñoo xamante nii Yàlla def na leen tey jii ñu doon ay politiciens. Bari ñu ci gox bi. Est-ce que am nañu fi ñoom mos leen coono wala def ay gestes wala leen?
Waaw, boo xoolee nag bi affaire yi tàmbalee ba léegi gis ñu fi benn politicien. Mais avant affaire yi tàmbalee, comme lii dañ koy dund chaque année, am na koo xam ne soumettre woon nañ ko mu may ñu benn machine. Machine boobu noonu maintenant moom la ñuy dugg si biir kër yi di ko génnee. Moom moo nu ko may. Te moom it tamit dañ li Olof Njaay di wax naan waxal li nga mën boo ëllëgee ñettali ba rafet. Bañ ko waxee nag dañoo bëgg luñ fi jëlee ndox mi, dañ leen man mënu ma fay jëlee ndox mi, mais mën naa participer à ce que ngeen fexe ba ndox mi jóge fi. Muy wax ju dëggu tamit yoo xam ne bam ñu ko waxee ñun suñu bopp xam nañ ne moom li mu wax dëgg wér péng la, ndax dafa am leen loo xam ne état dong moo ko man. Dafa am leen loo xam ne état dong moo ko man. Tey jii même ñun ñi tey jii bu ñu jëloon suñu volonté bopp, ndax tey jii bu ñu bëggoon raccordement bu jógee fii nii dem ba ci canal bi ñi nga xam ne ñun fa la ñuy sotti instant yii nii, c'est même pas 200 mètres. Te tey jii 200 mètres yooyu tey jii boo ko gasoon tuyau da ngay mën a gas ba mu dugg ci biir canal bi, nga bënn canal bi. Léegi boobaa bu ndox amati fii da ngay ubbi sa regard rek mu dem, coono bi dootoo ko amat, mu verse sa bassin ba.
Waaw, bu weesoo politiciens yooyu, ab njiitu dëkk dañ koy fal muy maire bi. Maire bi askan wi la faral nekkal. Est-ce que maire bi ñëw na fi?
Ah non, monsieur le maire moom gisuñu ko fi, mais nag avant muy falu ñëw na fi. Année boobu noonu avant muy falu ñëw na fi dugg ci biir ndox mi, ànd ak ñun ci biir ndox mi. Mais ba mu faloo ba léegi amul benn yoon boo xam ne ndox mi taana mu ñëw fi, loolu moom amut.
Fi ne léegi ban appel ngeen di lancé kon donc état bi? Comme que solution bi moom ndox mi gis nañ ko jógee na dayoo loolu, état bi moo ci war a mën a jëli mesure. Daaw ministre bi ñëwoon na fi yor intérieur, daawaate jéeg intérieur ñëwoon na fi, daawaate jéeg ñëwoon nañ fi, yëpp xooloon nañ aksi, jëloon ay plan ne dañ koy jéem a defar wala dañ leen jéem a jàppale ci ndox mi, gisagu leen ci dara. Ban appel ngeen lancé waat?
Waaw, appel bi ñuy lancé mooy que ne xam nga étude yomb na, mais étude boo ko defee da nga koy jëmmal. Xam nga tey jii ku nekk mën a def étude ñëw ne fii axe la, ndox la, place ndox la, daal di bind dem, mais ba kañ? Fi mu nekk nii Sénégal laay wax en particulier ñoo dépassé moment étude, parce que bu nekkee étude dëkk boo dem te tiroir yi maire ba boo fa demee da nga fa fekk ay étude wala ca gouverneur ba yoo xam ne defoon nañ ko am na 10 ans wala 7 wala 7 ans avant. Ne pourquoi pas ñu mën a jël étude yooyu noonu xool leneen lu bees luñ ci mën a dolli ba pare valoriser ko. Xam tey ñun li ñu soxla méttiwut, ndax comme ni ma la ko expliqué léegi, bu ñu amee benn canal bu ñu raccordé ñu ne canal bee rek mu dem directement sa bassin ba, laa danañ mën a soulager wu tuuti. Mais tey jii buñ jëloon suñu décision bopp boo koo gas, maire fi ñëw ne la lii du sa domaine nga ba mun la dinañ ko transmettre ñi ñu ko war a transmettre. Il se pourrait que mu def ko, mais il se pourrait que mu bañ ko def, te yow doo ci xam dara ndax dootoo amati accès ci moom. Kon nag politiciens yi nga xam ne ñoom la ñuy wax ay politiciens, ñu fal leen ci par carte. Waxuma ñi nga xam ne ñoom dañuy laaj, mais ñi ñu fal par carte ñoom ñoo war di génn fii. Ku fi nekk Jurbel yaatuwut, ku nekk xam nga fi taa ci Jurbel, xam nga fi metti ci Jurbel, ñu déplacé wu dem ci loolu noonu te bañ a toog ci bureau yi, parce que faluñu leen pour ay bureau. Bu ñu leen di fal dañ leen di fal uniquement que pour ñuy mën a taxaw askan wi. Te bu ñu demee ba ñoom li ñu leen falee defatuñ ko, kon yaakaar naa ne jëtu ko ñu leen di fal.